Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, di lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni nga koy defee rek, écurie Balla Gaye la ñu ne seet si nag le grand champion Lo Karim, nga xam ne su ma juum arène nationale la mujj jëlee fa ak ndam lu rëy rëy rëy. Yaakaar naa ni boobu ba léegi émission bi ñu ngi ko doon togg, mais tey la ko Yàlla indi, ñëw waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci adversaire yi nga xam ne jëm na ko. Borom fan guy fan, waaw, guy Fatou Mayga, waaw, guy Fatou Mayga moom Ndongo Lo moo taxoon ma xam ko, ndax Ndongo, waaw, Ndongo moo ko daan way. Mu nekk gox boo xam ne gox bu yaatu la, mu dëkk fa di doxal làmb, wax dëgg Yàlla, moom ak ñoom Baye Ma Ndiaye ak ñoom seen. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Auzubillah, bismillah, inna wala Yàlla. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di sant sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Akhla, di sant waa kër Maam Maodo Malick, waa kër Bam Boukounta Ndiassane, waa kër Seena Cheikh Sadbu Limamou Laye, waa kër Baye Niass. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu waa Fass Touré tamit, di nuyu góor gi surko bi borom Fass Amar Diko, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di la sa wàccuwaay. Di nuyu borom jàmm gën tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Am na solo. Lo Karim bi laa bëgg nga ñëwal ma ci lu ko waral Lo Karim.
Waaw, Lo Karim bi xale rek, tout tànk la ne si làmb.
Waaw.
Ñu roon beneen tur. Yooyu doon wuyoo Looso ba mu yàgg, gars yi di wax Looso bu Abdou Karim. Tur boobu commencé kii quoi, ma ne nañ dindi Looso bi, def Karim bi quoi.
Ok.
Waaw, nekk Lo Karim.
Ok, am na solo. Ban année nga dugg ci làmb ji?
Làmb maa ngi si dugg 2020.
2020.
2020.
2020.
Waaw.
Ok, 2020 nga dugg ci làmb ba 2023.
Waaw.
Mu nekk 3 ans.
3 ans.
Ñaata combat nga ci def?
Ma def 7 sorties. 7. 7 combats, 5 victoires, 2 défaites.
5 victoires, 2 défaites.
Waaw.
Lan moo la may nga am ci 7 combats?
Ndax saison bi passé rek laa bëre ñaari combat, ndax saison yi ma ancien yëpp damay bëre, dinaa bëre 3 combats. Waaw, wala ma bëre 2 combats. Comme noonu la quoi.
Ok, boo nu li ma teg ci 7 combats yi, ñi nga jot a bëreel sa carrière.
Bëre naa Santos laa bëreel. Bu Malika daan ko. Bëre caaru Jolof.
Caatu Jolof bu jaama gën.
Caaru Jolof bu jaama gën, waaw.
Ok.
Bëre Abi Malaw.
Waaw.
Bu bun. Bëre Unca. Bëre réew mi. Bëre jaay doole. Bëre sama combat yu
Sa combat ak réew mi laa la njëkk a reporté su ma juumul, waaw.
Jour Fils de Balla ak kii. Général Malika.
Boobu yaa ko daan wala moo la daanoon?
Maa ko daan.
Moo la daanoon.
Maa ko daan, waaw.
Yaa ko daan, ok.
Maa ko daan.
Am na solo. Kan moo la daan nga ni?
Caatu Jolof moo ma daan ak kii sama combat bële passé jaay doole.
Ok.
Ñoo ma daan.
Waaw. Loo jàngee ci carrière bi, gis nga ni avancement am na ci?
Waaw, carrière bi waaw, macha Allah, maa ngi def nang nang rek, topp sama ginnaaw père. Ku su mel ne Amar Scorpion moom jaay ba léegi bàyyiwul, sama papa la, sama lépp la kooku. Day bàyyi léppam nekk ci man su ma amee combat. Oto leer di dawal carrière. Di wax waa carrière yëpp maa leen nuyu, waa képp kuy benn rek maa lay nuyu, ndax sama jëmm jooju père, sama père dafay sori si man quoi, sama carrière da siy jouer lu am solo. Ndax ku jël xaalisam day xëy dawal oto ba wàcc def ko si man, li mu liggéey def ko si man. Aw ma fayam quoi, ak sama rak ama ñu koy wax yaanaan yi bu Loo Karim. Sama kooku sama lépp la, moom it daa bàyyi liggéeyam lépp man rek pour sama avenir. Lépp di ma xaar rek. Kooku du aw ma fayam quoi, mu Aliou Karfat. Tamit aw ma fay Aliou Karfat tamit, mention spéciale. Ñoom ñoo staff bi ak ñoom Lobaat, ñoom Cheikh Babou. Ak Aziz Mbaye tamit aw ma fayam, day bàyyi jabaram, bàyyi léppam nekk si man sama amee combat. Bàyyi tempsam yëpp def ko si Lo Karim. Aw ma fayam quoi.
Ok. Ban écurie nga nekkoon? Parce que su ma jumul nekkoon écurie Balla Gaye ah.
Waaw, maa ngi woon Pape Diop Bosson.
Pape Diop Bosson.
Waaw, di nuyu sama père Abdou Ndiaye ak Mamadou Zan.
Ok. Lan moo la jëlee woon ci écurie boobu?
Waaw, waa Géejawaay ñoom dañ ma doomu Géejawaay nga. Du sa dëkk du tëgg ngay wàll yaani. Du ma te ba mu jotee tamit lu ñu wax dégg naa ko, ndax jot na jot dafa jotoon quoi, ñibbisi bi. Dafa jotoon.
Ok, nga ñëw écurie Balla Gaye.
Ñëw, waaw, ma te fii laa njëkkoon nekk.
Waaw, fi nga njëkkoon nekk.
Waaw.
Ok, ah, sa premier combat fi nga ko bëree.
Ba ma fi ne maa ngi toll booy yi. Sama combat fii laa ko bëree, fii laa bëree, fii laa bëree si bi passé.
Ok, mais sa dernier combat bi si turu fii nga ko bëree.
Fii laa école de Balla Gaye laa di sant Lamine bu baax a baax a baax. Lamine maa ngi koy sant bu baax, Lamine Faye ama fayam. Sama coach la, sama père la, sama lépp la.
Waaw.
Mama maa ngi koy nuyu, président école de Balla Gaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu BG2 maa ngi koy nuyu Omar.
Gis nga ci njariñ bi nga ñëwee fii ba léegi?
Bu baax sax. Bu baax, bu baax a baax a baax. Bu baax a baax, di ñaanal gars yi, dama Sénégal ñaanal. Waxuma Guédiawaye, dama bëgg Sénégal ñaanal ma.
Ok.
Objectif bi foog ñu ñaanal ma quoi. Ñaanal ma Yàlla musal ma cat. Yàlla musal ma si ay def-def, Yàlla ma si Yàlla musal. Yàlla même gudd fan ba ma àggal sama carrière. Si ni ma ko bëgg a entamé.
Say combat nag parfois day métti ah. Waaw, xeexay ci am ak bëre.
Combat ñëpp loolu la ñuy wax. Damay def bi sax gars yi naan yow comme yow da ngaa dañ laa génne kaani quoi. Mais noonu la quoi, moom rek laa mu gars yi moom yenn saa yi da ngay bëgg lii mu demee nii.
Mais loolu parfois du tax mbëri xaw laa ragal ci benn côté Waaw.
day xaw a dëgër.
Nii nii ñu ngi dox sama combat, mais gars yi booy ko ni Karim bi day xoolaat day yot ndax
Ah, da il faut ñu xool nag parce que li ngay dundee ak mbëri la léegi.
waaw.
Ay dóor mu daan ak yooyu moom gayen.
Gars yi moom bëgguñu ko leen di dóor, ku leen yenu ba si taxaw dóor suuf lañ bëgg. Nee leen biir ñëw naa yenu wala moom caxabal.
Waaw. Wàññi dóor yi tuuti.
Waaw.
Ok, am na solo. Adversaire yi, kan nga mujjee bëreel?
Maa ngi mujjee bëral Ramdan Junior laa mujjee bëral. Ramdan Junior bu faas benn, di ko nuyu au passage, di wax doom nday maa ngi jégalu si li woon xam si lamb xewoon si lamb ji yëpp.
Ramdan Junior. Ok.
Ndax xam rek nit matul quoi, te nit ku nekk suñu borom am na amaana am na fugg boo xam te ne si nii def na ko si yow quoi, muy xadar boo xam te ne si def na ko si yow, amaana nga ban ko, amaana nga bañ ko wane.
Waaw.
Maa ngi jégalu bu baax a baax, àdduna amul solo, ñëpp benn lañ, te àdduna Yàlla moo ko moom. Bu jeexee rek jeex na.
Dëgg la.
Sama adversaire moom benn tàkkusaan la woon, benn ngoon la woon, ba mu jeexee jeex na, ñu focus nekk ci leneen. Maa lay béggee bu wér. Combat benn combat boo am bu du waa Guédiawaye, Yàlla na Yàlla defal ndam seddu guy.
Ok, am na solo. Fan nga jëm léegi? Bëri nga kooku ba pare am ci moom ndam.
Instant bii nii ñi ma bëgg a bëreel bëri nañ de. Suma parcelle laa bëgg a dugg nag.
Parcelle mës nga faa dugg?
Waaw, musuma bëri parcelle, loolu mooy sama problème.
Ok. Ah, mais loo tax nga choisir parcelle?
Te bëgg naa dugg, bëgg naa dugg Cambérène teg fa siège bi quoi. Cambérène laa bëgg a dugg.
Cambérène nag parcelle la benn la, waaye la moo tax nga choisir ñaari kii yooyu?
Waaw, parcelle dama fa am adversaire moo tax daa may waxkat yoo xam ne foog ma tëj sa làmmiñ foofu quoi.
Ñan la ci waxkat yooyu?
Ñang Baalo mooy première.
Ñang Baalo.
Waaw, Ñang Baalo moom ragal mooy daw laa ko daw paloto di jéem ñoo di gaañ.
Ñeme nga Ñang Baalo yow?
Man gaañ naa ak moom bëri nañ ñaari yoon, boo ko journée yoo xam ne dañuy dem cumikaay mu bëre ci moom bu bëree.
Ñag.
Loolu bokkul ak dara ak làmb. Géej laa dëkk, moom mu dëkk parcelle. Nañ géem bu jeex rek, bu jeexee jeex na, amul loolu, amul dara.
Ok. Ñang du maye de.
Yi muy wax noonu yooyu yëpp deuxième la ay gaañanoo. Man gaañanoo ma ku Yàlla saaka papa kañu bëre moo gën li ngay wax noonu.
Ñang bandi la de. Day moom nante la moom.
Non man waay yow man bana géew laa, du ma bandi si mbedd.
Gis nga ñi fi def ñëpp, gisoo Ibo keroog Kër Mbay, Ibo bu Kër Mbay Fall li mu ko def keroog.
Man bandi géew laa, du ma bandi mbedd.
Waaw.
Waaw.
Ok. Waaw, moom itam bandi géew la.
Waaw, bii moo gën a ñor, moom daa xaay ba tam daa xaay.
Waaw. Ok. Ñang Baalo ak kanar des na de.
Ñang Baalo laa soxla, Mbacke Faye daa nekk si combat. Ñaar ñooyu laa cité parcelle, ñu laa bëgg a bëre en tant parcelle foofu. Ñang Baalo wala Mbacke Faye.
Ok.
Mbacke Faye am na combat, Ñang Baalo am na combat. Kañ neexal ko ñu géem loolu. Waaw.
Am na solo loolu combat du ñàkk promoteur danañ ko dox.
Waaw.
Ibo bu Kër Mbay Fall tamit.
Ibo ñu ma koy wax, mais man sawar ma si Ibo, ki ko daan laa soxla. Ibo ba ma bëggee bëre ak moom, moom bëggul bëre ak man.
Ok.
Waaw.
Yaa ko soxlawul jamono ji.
Moment bi ma ko soxlaa bëgg a bëre ak moom, moment boobu moom bëggul bëre ak man. Instant yi moom moo topp sama ginnaaw bëgg a bëre ak man, topp ay booyam di vocal loo Karim pour mu jël combat bi. Bëréew ma ak yow, ki la daan laay bëre, ki la duma ba nga xam lépp dëgg la, kooku laa bëgg a jàpp duma ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ok. Jackson.
Ah, Jackson bu yëmbal bëgg naa.
Jackson Jackson bële bu buun waaw.
Ah, bëgg naa.
Ok. Am na solo du ñàkk tam am na ay combat yuy ñëw ci weekend bi.
Waaw.
Doo ñàkk am nga fay adversaire muy dimanche.
Bi waaw, dimanche bi nii bu gars yi tàqali ko naa fa adversaire.
Doomu jàmm gën Franc mbër waaw waaw.
Dimanche bi bu tàqali ko gars yi naa am adversaire foofu. Ba si ñi bi journée bi ñu génn rek tàqali ko ne am naa adversaire.
Ok.
Mais gars yi ñoo ragal géem man quoi. Karim bu ma ñëw damay dof de, rabu dëkk bi laay wuyu su may ñëw.
Waaw.
Damay fàtte fépp dara, du ma dégg dara. Gars yi loolu ma leen déranger quoi.
Ok, am na solo. Léegi carrière bi nag noo maanaam fan nga jëm ci carrière bi ak waaw.
Bëgg Géejawaay ñaanal ma ak Jërë Caare kaw taxaw mu baax a baax a baax. Sama yaay xarit ñang maa ngay nuyu bu baax, di nuyu sama yaay ji nga xam te ne si mooy sama lépp, sama yaay moom la ma bàyyil. Sama yaay Tane Seynabou ak Pipi maa ngi leen nuyu, fa sama kër la, fa laay defee lépp, ndekk añ reer ñoo ma koy jox.
Ok.
Sama yaay sama lépp la.
Mais Balla Gaye Siteu du ñàkk ñu ñëw ci tamit combat bu ndax fi mu ne yaa ngi écrit Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye Siteu coow loolu yaa ngi koy dégg.
Waaw, loolu làmb la.
Waaw.
Ah, combat la.
Ok. Loolu du risque ci Balla.
Non, Omar instant amul risque si làmb. Omar xam nga kañ la wàccoog ñun? Tàkkusaan bi mu daanee Yékini heure bii nii, avant heure bii mu daan Yékini la wàccoog ñun quoi.
Ok.
Waaw, avant jant bi di sonni mu daan Yékini boobu la wàccoog ñun waa Guédiawaye ñun ñëpp. Instant lépp lu mu amaat rek pour poosam la, mais du pour ay bonheur ak yooyu noonu. Ñun dawloo nañu fu nekk, kontaan nañu fu nekk. Ndax ñun moom lañ doon topp, moom moo ñu dugal si làmb, moom lañ xam. Ak di nuyu Pape Sakho tamit, ma yor bu ndaw, maa ngi koy nuyu, moom tamit sama lépp la, sama gaañ la, sama lépp. Ak ñoom Ndiaga Sita, ñoom Ndiaga Seck, ah ñoom Mara maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom Awakan maa ngi leen nuyu, sama waa koñ. Ñoom Ibou Mbaye maa ngi nuyu bu baax, ñoom Ousseynou Daaya, ñoom Mor maa ngi nuyu ñëpp, waa Gétt képp ku naan Aliou Fass rek maa ngi lay nuyu, ak borom Jakartaay maa ngi nuyu ñëpp.
Am na solo, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy tàggatoo boo xam te ne si du jeex rek. Waaw, di sant waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Di wax Baye Mandiaye jéeri ngoone maa loobe sàmm ku lu mu si sekki ndaag maa faale ku moon ndaag mooy sa maam, balaa ngaa dégg fukki bala ñaar tàkk, Yàlla na la Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla na la Yàlla defal ndam lu seddu guy jéeri ngoone.
Am na combat de.
Waaw, di ñaanal Jackson tamit Yàlla defal ko ndam bu baax a baax, caat bu Waalo noonu boo nootee maa ngi ñaanal ndam képp ku am géej combat Guédiawaye maa la ñaanal ndam si weekend bi. Di ñaanal sama doom ndey maa ngi koy ñaanal ndam Zal maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Baalu 3, di ñaanal Thiat Souleymane Diaw maa la ñaanal bu baax a baax, di santaat ñëpp, di sant Père Mbës bu baax a baax a baax.
Zalkona.
Père Mbës maa ngi koy sant, di sant Lamine, ñoom Pa Maam école Balla maa ngi sant ñëpp, di sant sama staff ñoom Aziz Mbaye, ñoom Aliou Karfat, Ama bu Loo Karim, maa ngi sant ñëpp.
Waaw.
Ñoom la waat Cheikh Babou sama mag, maa ngi sant ñëpp. Sama mag Mami Ndiaye, sama mag Cheikh, maa ngi sant ñëpp. Waa Sëgal, waa Noto, waa Guy Jama, ah di sant waa Morera tamit bu baax a baax a baax. Waa sama waa Morera maa ngi sant, waa Noto, di sant tamit waa Fissel Mbadane, maa ngi sant waa Missa Fana Fissel Mbadane bu baax. Mourou, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant waa Ngéejeen, waa Ngéejeen maa ngi leen sant di leen nuyu bu baax a baax. Di wax papa maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ngéejeen, waa Ngéejeen maa ngi leen nuyu, waa Joal maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Sénégal gépp, di wax yaa ni ma ñuy téye kursi nañ gën a téye kursi, ñi yor sunguf nañ gën a xëpp sunguf gi. Xam ne li si kanam du yomb quoi. Ñu gën a yokk ñaan rek. Si kàttanu Yàlla mba xam.
Jaajëf.
Jaajëf Adja Met.